وظن الردى أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير. وظن الردى أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير. وظن الردى أني هناك أسير. مسيري مع الأخيار لله بالنبي وما لي لغير الله عود مسير. يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم علي ما أروم يسير. سكوري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala ali beytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak ñun ci seen jataay bi di Mboorum Borom Tuuba, dellu siwaat na ngir àndaat ko ak yéen ci seen bi di Daaray Kaamil TV, di ci jéem a leeral téereb Sëriñ Seex mu Sëriñ Muntaqa bi nga xam ne moom la tuddee As-Siraajul Munir ala sirati Xadimil Basir, muy téere boo xam ne dafa jëm ci leeral jaar-jaari sëriñ bu mag bi. Mel na ne jataay bale jàll ñi ngi doon leeral lu jëm ci ab dénkaane boo xam ne sëriñ bi da ko jëme woon ci njaboot gi mu bokkal Maam Moor moom Soxna Anta Sali Kan di waajuram bu góor. Tey ji nag ñu ñëw ci tomb boo xam ne sëñ bi da ko tuddee tarbiyatu as-sayxil xadim, maanaam yarub sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Muy wax ne Cheikh Ahmad Bamba li nekkoon bëgg-bëggam, li nekkoon jubluwaayam, li nekkoon xemmemteefam dafa jëmoon ci yar murid yi ko suñ borom booleeloon, yar murid bi ngir mu nekk di ku dëggu, nekk di ku gëm Yàlla, nekk di ab jullit, nekk di sellal, nekk di koo xam day ngoy bu dëgër ci téereb Yàlla bi di Alquranul Karim, doon koo xam ne day dégg diineem, man day nekk ku am fiq ci diine, xam atey julli, atey woor, atey aj, atey joxe azaka ak yu mel noonu. Waaye doon koo xam ne dafay am pas-pas bu wér, laab ci mbooleem yi rax jaamu Yàlla yi, lu ci mel ne ak kéefar suñ borom laabal ko ci, lu ci mel ne ak narfeq suñ borom laabal ko ci, lu ci mel ne bokkaale Yàlla suñ borom laabal ko ci, lu ci mel ne ngistal suñ borom laabal ko ci moom murit bi. Waaye suñ borom it laabal ko ci li ñuy wax iñaan wala soxor ak bañ ab jullit. Doon koo xam ne ay jikkoom day doon jikko yu defaru, doon jikko yu baax, doon koo xam ne day jariñ boppam, di jariñ lislaam, di jariñ mboolem jullit yi, di jariñ mboolem doomu aadama yi. Doon koo xam ne dafay jël alaxira teg ci kaw àdduna, waaye doon koo xam ne dafay jël ngërëmal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala teg ci bànneexu boppam. Doon koo xam ne dafay topp ndigali ab sëriñam bi nga xam ne day topp Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, waaye di moytaniku topp saytaane mi nga xam ne moom la suñ borom dànkaafu ak ay nitam. Bokkoon na ci orientation yi nga xam ne sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu daan na ko orienté jëme ko ci ñuy sàkku xam-xam, leen wax ñuy yéene ci buñ dee sàkku xam-xam ñeenti mbir, bu ñuy doog a tàmbali seenum njàng wala buñ amee ak xemmemteef jëm ci sàkku xam-xam. Mbir yooyu ba ci njëkk mooy kiy sàkku xam-xam la mu war a njëkk a yéene mooy yéene dañ ci ak réer ba mën a xam diineem, xam li ko suñ borom sant. Bu ñaareel bi mooy mu jariñ mbindeefi Yàlla yi. Bu ñetteel bi mooy mu yéene dundal xam-xam ginnaaw bu ko suñ borom defee ca moom. Bu ñeenteel ba mooy muy jéem a jëfe la mu xam ak di jariñu ci xam-xamu boppam laata mu ci jariñ kenn. Loolu mooy li sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu si Ahmad Bamba doon wax ci téeréem bam taalif tuddee ko Maxaalixu Niiraan wa Mafatixul Jinaan, muy li tëj Safara yi, di tijji mbooleem bunti àjjana yi. Waxoon ne taallamul ilma li wajhillahi duna al munafasati wa tabaahi. Yéen mbooleem ndaw ñi, maa ngi leen di dénk na ngeen sàkku xam-xam ngir jëmm Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Na ngeen jàng ngir Yàlla, waaye bu leen jàng ngir rawante, bu leen jàng ngir concurrence, bu leen jàng ngir ay diplôme rek, bu leen jàng ngir dàggasante, waaye na ngeen jàng ngir jëmmi Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Daldi cee teg ne fal taqsidu arbaatan qabla ibtida taallumin li kay tafuuzu bil huda. Na ngeen jublu ñeenti jubluwaay yi laata ngeen di tàmbali seenum njàng, ngir ngeen mën a am ak njub. Dane awaluha al xuruju min dalali, wa thani nafu xalqi zil jalali, salisuha al ixyaau lil ulumi, wa rabiu al amalu bil maalumi. Nee na ba ci njëkk mooy nga yéene dañ ci ak réer, dañ ci ak sànkute muy ak réer. Bu ñaareel bi mooy nga jariñ ci mbindeefi Yàlla mi aji màgg. Bu ñetteel bi mooy ngay dundal xam-xam yi. Bu ñeenteel bi mooy nga jëfe la nga xam. Kon da ngay gis ne sëriñ bi nii la doon yaree taalibe yi àndoon ak moom ci jikko yu baax, jikko yu rafet, ak ngoy ci alquran ak sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ak jàng ba xam seen diine, ak moytandiku lépp loo xamante ni mën naa yàq seen pas-pas, ak it doon ñuy jariñ seen bopp, jariñ lislaam, jariñ mboolem doomu aadama yépp, jël Yàlla jiital ko ci seeni mbir, bañ a jiital seeni bànneex, di topp suñu boroom, topp seenub sëriñ. Waaye di leen digal képp ku ci jug jëm ci sàkku xam-xam, mu yéene yéene ju sell, bokk na ca muy dañ ci ak réer, ak jariñ mbindeef yi, ak jëfe la mu xam, ak dundal xam-xam, ak di jàng ngir jëmmi suñu boroom subhanahu wa taala. Kon da ngay gis ne sëriñ bi ndakate ab yaram lépp dafa jëmoon rek ci yar murit boo xam ne dafay nekk ku gëm Yàlla, day nekk ab jullit, day nekk kuy rafetal, day nekk ku ñu yar ay jikkoom, day nekk kuy jëfe xam-xamam, day nekk ku xam, day nekk kuy jariñ moroomi mbindeefam ginnaaw bi mu jariñee boppam. Kon Yàlla nañu ko suñ borom fayal. Ñi ngi taxawlu ci foofu di leen digaat beneen jataay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أسير مع الأبرار حين أسير، وزن الرداء أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير، وزن الرداء أني هناك أسير. مسيري الأخيار لله بالنبي وما لي بغير الله عود مسير، يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليه ما أروم يسير، سكوري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور.